كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه. Bokki ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci ndénkaane Borom Tuubaa yi, jële ko ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Waxtaani Sëriñ Tuuba wala Tombi Borom Tuuba. Ba tey ñu ngi ci buntu ndigal, digle yi ak tere yi, maanaam ndigal yi sun borom yi ak tere yi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na: na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Fulla moo di loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem nga yem fa. Fayda moo di loo def ci lu baax nga yemale, maanaam loo nekk ci lu baax, looy nekk ci lu baax wala looy def ci lu baax ba tey nga yemale nekk ci yow dong ak nekk ca junni. Farlu moo di loo baaxoo def ci lu baax, saa su waxtu wa nga ko daa def jotee nga defi ko ak lu mu xat-xat. Wér na, wax nañu ne daana ci dolli ne ñett yooyu ku leen boolewul nag mën ngay tàmbali waaye doo àggale mukk. Mel na ne sëriñ bi mboolem li mu wax ci biir waxtaan wi danaan lu baax, ñett yépp dana ci tudd lu baax. Lu baax nag moo di diine rek. Kon daa bëgg nu sax bu wér ci ndigal yi tey moytu tere yi. Wallahu aalam. Yal na nu Yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu mas a fay ku muy liggéeyloo, te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.